Gën a job, gën a góorgóorlu, comme ni ko mbëri di waxee, yokku cere doole ñeex. Loolu rek laay jox sama bopp conseil, bañ a focus ci yenn détails yi, concentré wu ci job bi, après le reste dina Yàllaa koy indi quoi. Bon, Ndogal déjà instrumental bi moo jiitu. Maa ngi ko composé ak benn copain bu ñuy wax Maam Thierno, moom guitariste la. Mu ñëw gaale benn vite ngoon nii, vite fait, ñu job ay yeneen affaire. Après mu ne ko bàyyil ma benn loop, toog di foo ci son bi, ma ci wayantu, mu bàyyi fa loop bi dem. Ci même journée boobu noonu laa toog composé beat bi. Après, mais bu ñuy instant ñuy nekk foofu, man ak moom di def ay mélodies, affaire yooyu, man maa ngi amoon idée Ndogal bi comme thème, parce que benn affaire ba nga xamante ne déjà dama si yàggoon bëggoon détail. Donc looloo waral Ndogal bi. Donc foo la idée titre bi jóge. Donc si même guddi boobu si laa joobee sama partie, job couplet, job refrain, mu des ay détails, ma bàyyi noonu dem tëdd. Donc foofu la Ndogal jóge. Ci déjà ci instrumental bi la affaire yi jóge. Après titre bi ñëw, ñu door a commencé job lyrics yi. Gor day nangu ndogal na toori kerkeraan jam yee, ku sàggan sanku labte doo duy, doo set, doo sellal, doo xam boromam yee waa yee, am Yàlla ñàkk Yàlla waa Yàlla, Yàlla bay sa tool waa na toori kerkeraan jam na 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 na. Yàlla Yàlla nañ ko ñaan. Te ndogal moo nekk benn affaire boo xamante ni ala kulli Yàlla dalay dal, que nga bëgg ko, nga ñàkk ko bëgg. Donc nit day xëy sax xëy di liggéey, ndogal fekk ko ci. Ñaata nit ngay xëy gis leen ñuy xëy di job, peut-être accident wala c'est pas ay détails. Donc mu nekk benn affaire boo xamante ni peut-être soo ko jëlee positivement mën nga ci génn, boo ko jëlee négativement mu tardel la. Donc looloo waral may wax gor day nangu ndogal, natoo di kerkeraan jaam. Natoo di kerkeraan jaam, maa ngi ko jëlee ci benn olofalu sëñ Moussa Ka. Donc fa la natoo di kerkeraan bu jóge. Loolu mi ngi wax, mi ngi expliquer ci natoo di kerkeraan que nattu moo nekk la nga xamante ni peut-être mooy defar doomu aadama, mooy lay yee si àdduna. Mooy par exemple bu ndaw, ku dem jeel ak ku dugg kaso ak ku duggul kaso bokkuñu gis-gis ci àdduna. Peut-être ku dugg kaso am na leen lu mu xam, su fekkee positivement la ko jëlee, mooy nattu bu mu am ba dugg kaso génnaat, bu ko jëlee positivement dina tax mu moytu, dina tax mu ragal yenn affaires yi par rapport ak benn gaan bi nga xamante ne mosul dem kaso. Donc kooku xamul peut-être yenn affaire moo ko ci mën a fekk. Ku sàggan sànku lab te doo duy, doo set, doo sellal, doo xam boroomam. Loolu aussi mi ngi jóge ci beneen olofal sëñ Moussa Ka, mooy sëriñ bi ak boroomam. Genre boobu mi ngi wax ay waxu yoonu géej gi, si yoonu géej gi la nekk ci olofal boobu. Je pense foofu laa ko déggee. Ku sàggan sànku lab te doo duy, doo set, doo sellal, doo xam boroomam. Nit ak dundam, nit ak melokaanam, nit ak jëfinam, Yàlla ak mëninam, bayal sa waar, bayal sa waar, yee. Ko xamul juddam, xamoo cosaanam, bàyyi ko mu dem, Yàlla ak ndogalam, toppal sa wee, toppal sa wee, góor day nangu ndogal, yee. Na toori kerkeraan jam, yee. Ku sàggan sanku lab te doo duy, doo set, doo sellal, doo xam boromam, yee. Donc ndogal maa ngi ci wax nit ak dundam, nit ak melokaanam, nit ak jëfinam, Yàlla ak mëninam, bayal sa waar. Donc foofu maa ngi fay expliquer que genre nit ak ni mu bindoo, nit ak ni mu juddoo, nit bu nekk ak façon, mais genre Yàlla si jëm boppam mooy dogal, parce que lépp moom la, moo waral doomu aadama yi ku si nekk ni nga sa melokaan, ni nga jóge woo Yàlla peut-être suñu borom la. Donc ndogalu Yàlla la, et puis bayal sa waar. Donc ak nu mu mënti demee, job moo la ci génne. Après deuxième partie maa ngi naan koo xamul juddam, xamoo cosaanam, bàyyi ko mu dem, parce que Yàlla ak ndogalam, toppal sa wëy. Donc foofu maa ngi fay expliquer que nit déjà nit dafa lëndëm. Gars yi dañuy faral di juger doomu aadama yi seen apparence la ñuy juger ci seeni doxalin, alors que donc loolu sori na ak La nga xamante ni moom moo tax ñu naan diw nii la mel wala diw nii la mel. Donc koo xamul juddoom, xamoo fa mu jógee, xamoo na la bawoo, xam genre bàyyi ko mu neutre si life am, peut-être bàyyi ko ak life am mu dem. Soo ko mënul dimbali, seetaan ko nga la bu ko wax la nga xamante ni wala bu ko bul dugg ci yenn détails yi quoi. Foofu loolu laa fay expliquer. Après maa ngi wax ci deuxième, ci troisième partie bi, gor day nangu, gor day nangu ndogal, natoo di kerkeraan jaam, mooy lu ma doon expliquer tout à l'heure. Ku sàggan sànku lab te doo duy, doo set, doo sell, doo xam boromam. Loolu waxu sëñ Moussa Ka la. Peut-être pour décortiquer ko sax man dama siy tuuti, parce que olofal yooyu dafa, c'est autre chose, beneen dimension la, mais ci contexte son bi la nekk, moo tax ma jëlee ko ci affaire yi, donc dugal ko ci. Donc pour man da ciy baax. Des fois am nañ fi ay écrivain, gars yi bu ñuy wax ay waxu Victor Hugo, ñun am nañ fi ay sëñ Moussa Ka ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni saa bind rek lañ doon def. Et puis seen bind yi boo xoolee am na figure de style yi ngay wër ci poésie yëpp mi ngi woon si ñoom. Donc pourquoi pas ma dem, au lieu que may dem di jëli ci, c'est pas yenn gars yi, ma dem jël ci sëñ Moussa Ka, wax ci gars yi, wax ci live, wax ci ndogal, vu que moom am na lu mu ci jot a laal la nga xamante ni peut-être moo gën a yaatu. Te man comme ko doon cof rek mu jël boole ko ci. Bu ñu defee refrain ba pare, man dama sentir beneen couleur ci sound bi, parce que man maa defoon deuxième couplet, bind ko ak rap, mais dama ne su ma ko defee peut-être genre couleur bi dina manquer, et puis mu faut keneen ka nga xamante ni ci beneen couleur la nekk. Donc maa ngi sama xel demoon ci entre Ndongo D ak Dip Doundou Guiss. Aw ma woon ay link ak Ndongo D, mais Dip laa amoon ak ay link, et puis moom laa gënoon jégal, moom laa ëppoon li may dégganteel, te tamit filool naa ko carrément ci son bi, mu propose ko pour mu déglu, moom mu déglu son bi, son bi neex ko. Mais pourquoi pas nga def ci benn affaire, parce que sentir naa sa couleur. Après ci même jour bi mu ko proposé affaire bi, je me rappelle ci guddi gi si la ma envoyé benn note vocale i message pour genre ma déglu partem, affaire bi nice, ma ne ko maa ngi ñëw sa gaale. Si laa quitté dem studio, fekk mu job couplet bi, ma yokk ay quelques détails. Boo xoolee couplet am na quelques détails samay voix si biir, mais bëriwul quoi. Donc voilà, après ñu ray son bi, noonu la featuring bi demee quoi. Donc mais naturellement en feeling ma dama ko feel, woo ko, proposé ko affaire bi, mu déglu affaire bi neex ko, ma ne ko boo sentiree dara, vas-y.